Asalaamaaleykum, Laye Mamadou Makhtar, mbokk internet yu ñuy suivre si Média 7, nuyu nañ leen bu baax a baax a baax a baax, di am mbégte bu baax di ñëwaat jàkkaarloo ak yéen fii. Tey nag ñu ngi fii ci Cambérène, plus précisément ci ëttu Cubbeen, ñëw fi ci événement bu mag a mag muy ñaanal mag ñi bi nga xamante ni Papa Ibrahima Diong, ñu gën ko xam si Gazu, moo ko taxawal. Ñu siy ñaanal mag ñi nga xamante ni ñoo génnoon àdduna ci atum 2001, jiital si ñeenteelu xalifa Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, muy Seydina Maam Alassane Laye Ibnu Seydina Mandione, teg si Imam Sakhir Gaye, nekkoon poète compositeur si communauté Layène, waaye teg si ki nga xamante ni waykat bu mag la ci communauté bi, ku kenn dootu présenté, muy oustaz Magum Kër Ñong. Naka noonu rek lañ fi ñëwee ci bis bi, seet si naka la nit ñi toogee si bis bi. Ki ka taxaw nag di Serigne Cheikh Mbacke Laahi Ibnu Seydina Baye Abdoulahi, El Hadji Idrissa mi ngi fi, Serigne Abo teew na fi, maanaam sang yëpp ñi nga xamante ni ñoo boote communauté Layène bi yëpp teew nañ fi tey ci bisu sargal mag yooyu. Naka noonu rek lañ leen waxee, yéen mbokku internet yi, ngeen topp ñu ba nànk ñu daagu dugg ci bis bi rek, xool nan lañ toogee. Dinañ leen waxal Serigne Cheikh Mbacke waxtaan bi fi amal, andil leen ITV yi nga xamante ni jël nañ ko ci différents intervenants yi, waaye dinañ doxantu ba ca waañ ba fekk fa jigéen ñu xool nan lañ toogee ci bis bi, ñu waxtaanal ñu ci Seydina Mame Alassane, waxtaanal ñu ci Imam Sakhir, waxtaanal ñu ci Baye Oustaz Magum Kër Ñong. Bu leen ko kenn nettali, da ngeen di teg foofu rek ñu dox nànk dugg ci biir delsi. Waa mbokk yi tedd yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax comme niñ koy defee saa su nekk rek. Ñu ngi poursuivre ba tey ci ñaanal waajur yi, Seydina Mame Alassane Laye, Imam Sakhir Gaye Laahi ak Baye Oustaz Magum Kër Ñong. Ba tey ñu ngi nii toog ak soxna Anta Thiaw Laahi bintu Chérif Abdoulahi. Sang bi Laay Maxtaar, ziyaar nanu la.
Na Yàlla nangu ziyaar bi Laay Maxtaar. Ñu leen nuyu di leen ziyaar, di kontaan bu baax si journée bi. Macha Allah, journée bi moom sunu journée la, ndax man mii Baye Magu moom ma yar. Man sama papa sax xaw ma ko bu baax, moom laa xam, moom laa fii laa yaroo si kër gi ba ma feree lan ma indi fii si kër gi. Man Baye Magu mooy sama papa, mooy sama lépp. Macha Allah, si ñoom laa bokk. Bu dee Baye Raan moom moo ma maye ma sëy, kon ko kooku moom baay la, lépp la. Imam Saxiir moomu ñu ko tuddee moom it, Seydi Gaye mee di doomam sa yëmbal. Macha Allah, lu ma xewle day ñëw, dafay ñëw ba bi ma jógee Màkka daaw ñëw na ba sama kër seet si ma. Macha Allah, ñooñu daal ñu ngi leen di ñaanal seen journée tey bii, Yàlla na leen Yàlla fekk fa nu nekk, Yàlla na sedd guy si ñoom, seen ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Loolu lañ leen di ñaanal, di kontaan bu baax si bés bi, macha Allah.
Laay Maxtaar, am na solo sang bi, waaye bu ñu déggee bu baax sang bi wax na lu am am solo, ndax nee na Baye Oustaz Magum Kër moo ko yar fii ci këram. Kon yaakaar naa ne war naa xam lu bëree bëri ci kooku nga xamante ne mooy Baye Oustaz. Sang bi, ana lan nga nu mën a baaxee tuuti rek ci góor gu sell googu di Magum Kër?
Ah, góor gu sell googu moom, bu ma siy wax sax damay kontaan, damay am fierté kontaan si moom, ndax mu wax dëgg Yàlla moo ma yar ba ma tolloo si dugg école, moo nu dugal alxuraan ñu jànga di jàng ba dañu mujjee tardé sax, ñu mu dugal ñu école, ñu war a dugg école fii, mënuñu nu jël fii, mu yóbbu ñu Gosaas, man ak Gazo. Ba mu ñu yóbboo Gosaas fa lan def suñu primaire ba mu yegg, ñu doog a ñibbisiwaat fii Dakar nekk fi. Macha Allah, góor googu góor gu sell la ngi noonu, góor gu maandoo ngi noonu, góor gu gëm Yàlla ak Baay Laay mi ngi noonu. Macha Allah daal, li ma mën a wax, li ma war a wax yëpp mënuma ko wax sax. Billaahi, Baye Magu zéro faute, zéro faute laa ko tuddee. Nit ku baax, ku sell, ku gëm Yàlla ak Baay Laay. Wallaahi maa ngi koy ñaanal fu ma toll, maa ngi koy ñaanal àjjanay suuf di àddinay firdawsi di palaasam. Loolu laa koy ñaanal mook Baye Raan ak Baye Saxiir. Yal na leen Yàlla suuf woyof seen kaw, macha Allah.
Am na solo Laay Maxtaar. Yaakaar naa ni mbokk internet yi ku déglu bu baax sang bi ni muy waxee, xam ni xol lay waxee, li muy wax dënn la koy jëlee, ndax xër gu mu xër ci mag ñooñ ñuy ñaanal muy Seydina Maam Alassane ak Imam Sakhir ak ki nga xamante ni mooy Baye Oustaz. Waaye sang bi, lan mooy sa kàddu bu mujj rek ñu tëjaale ko?
Sama kàddu gu mujj mooy kontaan, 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 te di ñaan Yàlla ñu di ko def at mu jot, ñu di ko def at mu jot. Loolu la ñuy ñaan, te Yàlla buñ koy def, Yàlla nanu Yàlla may xéewal gu baree baree bari ba bu ñuy ñëw fii lu neen wàcce ko fi. Loolu la ñuy ñaan. Jërë ngeen jëf Laay Maxtaar.
Gis ngeen ko noonu, mu nekkoon soxna Anta Thiaw Laye bintu Chérif Abdoulaye, mu yëkkati kàddu yu ama am solo loolu, jëmale ko ci mag ñooñu, jëmale ko it ci bis bi, waaye ak kontaanteeg mbégte gi mu àndal. Ku gis li muy waxee, wax naa leen ko sànq, xam ni yëg-yëg lay waxee, xol lay waxee. Kon ñu ngi leen di jaajëfal ba tey, ngeen àndaat ak ñun rek ñu poursuivre ba tey ci bis bi, ñaanal mag ñi. Waaw mbokku internet yi, comme ni leen ko waxee woon sànq, ñu ngi ci lancé bi ñu nekkoon, wàccuñ ko ba léegi, nekk fii ci bis bi. Yaakaar naa ne ñu ngi taxaw ak ku ñuy wax soxna Ndeye Khady Ñong.
Muy doom ci Baye Oustaz. Soxna si, dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokku internet yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al azim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen wax laay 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 Mamadou Makhtar, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp ci barke borom bisi.
Waaw, laay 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 Mamadou Makhtar, comme ni mu ko waxee, mu nekk soxna Ndeye Khady Niong, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, di doom si Baye Oustaz. Waaye question bi ñu koy njëkk a laaj rek mooy moom soxna Ndeye Khady, mooy ban yëg-yëg la am tey ñuy ñaanal ki nga xamante ne mooy way juróom bu góor mu daw si diine ji, liggéey si ba daanu si diine ji, tey ñu jagleel ko bis. Ban yëg-yëg nga ciy am, soxna Ndeye Khady Laay Makhtar?
Sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Maam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal mag ñëpp, di ñaan Yàlla yokk seen leer, taasu seen barke, barke maa di yokk Isa alayhi salaatu wasalaam. Waaye sunu bisu papa bi kontaan, kontaan bu baax, di ci sant Yàlla. Famille bi yëpp kontaan nan. Bis bi wuyu na borom, ndax borom moo ko liggéeyal boppam. Ñu toftal ci sama nijaay raan, doomu saayibul kiram, satu Mam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam, ak sanu papa imam Saxeer Gay, sanu baay Oustaz Magum Kër Njongo doog a ñëw dawal diine ji ba tey mu am li mu am. Kon dañ ciy sant Yàlla. Ay doomam nekk ci di ci daw nag, macha allah, di ci def lu rafet ak ay sëtam. Ñun ñëpp ñu ngi kontaan di ko rafetlu, di ñaan nii nu ko commencé Yàlla nañ dund ba naan alhamdulilahi rabbil alamina. Axlu bayti bi yëpp taxaw, macha allah, mu nekk seen bis, ndax seen bisu baay la, seen bisu lépp la. Ñu def ci defin bu rafet, wax ci waxtaan bu neex bu rafet, jàng ci alxuraan, wàcc ci ay kaamil. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Alassane di ko bokk ak ñoom ndax ñoo ko moom. Waaye borom bis bi dafa liggéeyal bisam bi, macha allah, ba lépp a rafet. Ndax ba mu dalee daw ba tey ñun fekkewunu, ñunu mag ñu ngi fi, mais defar na lépp ba mu neex, ba ay sëtam sax ñu ngi ci waar wi. Kon dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla yokk ay leeram, taas ñu si barkeem, barke Maadi yokk Isa alayhi salaatu wasalaam, barke Baye Ablaye Thiaw.
Amiin, amiin, amiin. Am na solo, mu nekkoon way juróom li mu wax, yaakaar naa ni jarul ñu koy bamtuwaat. Am na solo bu baax a baax a baax. Waaye naka noonu soxna si, suba ba léegi ñi gis ni ngeen dugg ak génn bi, di gis jaabante bi, organisation bi ama am solo bu baax a baax. Ana laka nga nu lan nga nu mën a wax ci li nga xamante ne mooy organisation bis bi, ndax suba ba léegi gis nañ ni toogoo leen, yéen a ngi jaabante di dalal gan ñi, di ko doxal bu baax a baax a baax a baax, soxna Ndeye Khady.
Waaye sant Yàlla rek, dañ ci defal ay xéewal yu yama yam rek, di ci sant Yàlla. Toggalaax jarbaat yaa ngi toog, macha allah, ñoo tënk liggéey bépp, yor añ bi, ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax. Def ko organisation boo xam ne bu ndaw a ndaw bu yem la doon rek, comme ñu ngi koy soog a def ci kàttanu Yàlla. Biñ ko daan def koor la daan ne, guddi koor ñu naafi la ba pare, Sëriñ Idrissa Thiaw taxawake taxawaay bu rafet a rafet te neex. Tey jii ñu ngi ko commencé def bëccëg, ñu ngi ñaan ci kàttanu Yàlla, Yàlla na nu teeri barke Mam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam, barke borom bisi. Di gërëm jarbaat yi, di gërëm mbokk yi, di gërëm ñëpp, ndax wax dëgg neex Yàlla jàpp nañ ci bis bi ba mu rafet. Te bis bi dañ koy yéex a yëkkati, mais macha allah lépp rafet na, neex na, Yàlla na gën a rafet, barke maa di yokk Isa alayhi salaatu wasalaam.
Am na solo Laay Maxtaar, mu nekkoon soxna Ndeye Khady. Yaakaar naa ni yéene rek la waxee, ndax bis bi ku xool ni mu demee xam ni lépp yéene la. Waaye mag ñi rek loo siy def, yaakaar naa ni comme ni ko gars yi di waxee, balu teng si la, da ngay dóor si mur bi rek, waaye ci yow lay dellu si waat. Kon ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax moom soxna Ndeye Khady, kontaan nañ bu baax. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ñu ngi ci bis bu màgg bi, bis bu tedd bi ba tey, bis bi nga xamante ne moom lañ jagleel mufti yu mag yooyu noonu.
Moo wax ni dañu tëj at mu bi.
Ñu ngi taxaw ak nag imam Jibril Diop, mu jóge ba Yëmbal.
Nee na illa bi nag ñun ñépp xam nanu ko.
Ñu bëggoon rek waxtaan ak moom tuuti si imam Sakhir Gaye. Waaye imam, balaa boobu dañ lay bàyyi nga nuyoo rek ak mbokku internet yi.
Mu wax ne buntu Yàlla
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar ci baatu islam te mooy ñaanal leen jàmm ak xeewal ak yërmande bi jóge suñu borom jàll ci yéen ñëpp.
mooy Seydina Limaamu alayhi salaam.
Waaw, ginnaaw ba nga nuyoowee imam, si gàttal rek, comme que bis bi dañ ko jagleel ki nga xamante ni mooy imam Mouhamadou Sakhir Gaye, mu kenn dootul présenté si diine ji.
Kenn du àgg ci Yàlla te jaaroo ci moom. Nee na illay ñaan gi yépp nag
Yow nga jóge ba Yëmbal ñëw représenté fi waa Yëmbal, ndax xam na ne imam Sakhir Gaye mënoo ko tudd te doo wax Yëmbal.
ci sanga boobu la noo jaar.
Lan nga nu mën a baaxee rek tuuti si imam Sakhir Gaye, rawati nag si digganteem ak ki nga xamante ni moom lañ fekk si tey, muy Baye Oustaz Magum Kër ak Seydina Maam Alassane bi nga xamante ne moo nekkoon ñeenteelu xalifa Seydina Limaamu alayhi salaam.
Wax ci imaam Saxiir mbir mu jafe la ci man, ndax man génn ma ko ci benn boor, waaye lu jëm ci digganteem ak ahlu bayt def Oustaz Magum Kër ay relation mag yu bokk ndey ak baay lañu, kenn ko ci gis mën naa représenté morom. Yaa ngi dégg sëñ Cheikh Golo di wax yóbbante Paparaan bu yéeme boobu, ndax lépp lu mu doon nga duut ci baaraam dafay am solo ci wane ne diw ak diw amoon nañu ay relation. Boo demee ci kër Paparaan daa fekk imam Mouhamadou Sakhir Gueye, non seulement daf ko ko tuddee mais daf ko ko jox, mu yar ko, jàngal ko ba ni mu màggalee doog a ñibbisiwaat fii ci Yoff. Te itam su ma yeboo ma ne noonu mel ak Paparaan, Sëriñ Abdoulaye noonu la mel ak moom, ndax xam nga ne Baye Seydi muy Seyna Issa, muy Seyna Issa mi nga xam ne mooy taawam di góor, muy Seyna Laay.
Waaye
Xam ngeen ne boo seetloo Sëriñ Abdoulaye jur rek la ci am, ginnaaw ba daf ko ko jébbal imam Sakhir.
ba nga am dëgg.
Non seulement daf ko jàngal mais daf ko jàngale ci biir këram, mooy daf ko yar ba ni Seydina demee bitim réew ba ñibbisiwaat, génnul imam Sakhir. Ci ay waxam sax toujours dane su ma paree sama papa imam Sakhir laay dem, su ma ci paree dootuma wax ak keneen. Boo jëlee Baye Seydi Thiaw noonu, boo jëlee nag Babul Ulum muy Babacar noonu, boo jëlee Seydina Mandione noonu, boo jëlee Seydina Issa noonu, boo jëlee Maam Baye Laye noonu. Li ma bëgg a wax mooy ñun ñëpp ahlu bayt yëpp seede nañ ne amul benn kilifa ci ahlu bayt lu dul am nga ak imam Sakhir ay relation particulière bi muy dund ak bi muy génn àddina ñoom ñëpp. Beneen bi ci des itam mooy Oustaz Magum Kër, yaakaar naa li mu yëngatu muy wàllu jàngale doon na ci diisoo imam Sakhir Gueye lu baree baree bari, ba taxoon imam Sakhir bokk na ci li mu daan jàppale imam Magum Kër fii ci daaraam mooy di ko dëgëral, te ñun doy nañ ci seede. Ba loolu moo wax tax jamono yi nga xam ne njàng soppeeku na ba ñu def ay examen, lépp ci ndongo yi dañ daan ñëw ca école imam Sakhir Gueye dafa defee examen. Te itam àdduna ni muy doxee nii, sëriñ bi wax na ko sànq, mooy mag ñi dañuy jeex mais dañ fi bàyyi ay ndono, te boo seetloo ndono yi dañuy feddali kóllëre mag ña. Bu fekkonte ne bii diggante imam Sakhir ak ahlu bayti neexul, kenn dootu ko tuddatee ci ahlu bayt. Bu doon digganteem ak imam, digganteem ak sëriñ Magum Kër Jong neexul, tey kenn du ko indiwaat di ko célébrer tey. Ñu ngi ñaan Yàlla nag loolu nga xamante ni bii dono yi jël nañ ko di feddali kóllëre yi mag ña.
Ngi toog ak ki nga xamante ni mooy soxna Ndeye Souare Laye, bokk ci famille Baye Oustaz Magum Kër Ñong. Nuyu nañ la soxna si.
Maa ngi leen di fay.
Laay Maxtaar, kontaan nañ ñu fekk la si bis bi. Laay Maxtaar, weex bi rafet na, nga ñëw toog boobu ba léegi ñu ngi lay gis nga taxaw bis bi. Ana nan nga taxawee si bis bi ak lan nga nu mën a wax si mag ñooñu di Seydina Maam Alassane Laye, Baye Oustaz Magum Kër ak Imam Sakhir Gaye?
Mën naa la si wax lu bari ndax Seydi Maam Alassane Laye doomu Seydina Mandione Laye la, te Seydina Mandione Laye Seydina Limaam moo ko jur, te fekke naa tuuti rek si Seydina Mandione. Kon Maam Alassane dundandoo nañ lu bari te xam naa jukko yu bari si moom, tedd ngaam ak dinu soññ toujours nuy def lu baax ak di wax lu baax tey yiw fu nu toll ak di jaamu Yàlla. Loolu moom daal nañu ko digal bu baax a baax waaw.
Si Imam Sakhir Gaye mi nga xamante ni nag yaakaar naa ne dootul ku ñuy présenté ndax way yu bëri si diine ji moo ko bind.
Ay woyam macha allah daal ñun ñëpp xam nañ ko, ndax fu nu toll am na woyam boo xam ne mi ngi naan xayar tooli maamu mu ñëw ngir nu jaamu ba yeeki kàllaamam tawxiitu lii laay. Boobu moom dégg naa ñu koy sikar, mu nekk sikar su ma neex lu ma bëgg sax, te toujours fu ma toll rek maa ngi koy sikar waaw.
Am na solo bu baax Laay Maxtaar, waaye si ki nga xamante ni nag moom lañ fekk si tey fii si bisam muy Oustaz Magum Kër, moom it lan nga nu mën a wax si moom?
Oustaz Magum Kër mën naa leen wax si moom lu bari, ndax Oustaz Magum Kër maa ngi moom ñoo bokk benn maam, ndax maam yi Fass Sawaare la ak Samba Déebe. Fass Sawaare moo jur baayu Oustaz, Samba Déebe jur sama baay, te Fass Sawaare ak Samba Déebe ñoo bokk ndey ak baay, muy ko jigéen ak ku góor. Léegi ma fer soow te awa mi nga xam ne mooy soxna Anta Daga mi nga xam ne fekki na ko, Yàlla na Yàlla yokki leeram, amul doom. Keroog bi mu ñëwee Gosaas fekk fa sam papa, dafa nekk man kat Ndey Suwaare mi sama yaay laa ko tudde, waaye may naa la kan ndax li ngay sama rak te amuloo doom te yow laa gën a bëgg ci famille bi. Mu ne ko ah Anta Daag us libaas sa doom ji dafa tuuti, bàyyil ba mu fer. Léegi sama bàjjan Anta Daag dégg naa dafa daw, xaaja guddi la jóg daw. Sam papa bi mu yeewoo laajte ka ñu ne dem na, mu jël terrain bi fekk ma si sama yaay mu di ma nàmpal, mu poqate ka boot ma ñëw ba fii cëppeel ma fi. Oustaz yar ma nag te loxo masuma dal, mu nekk góor gu am personnalité, góor gu bëggul dara si caaxaan, Góor gu fonka deretam, ndax ñun ñii bu nu daan woo di nu yedda, daf nu daan wax ginnaaw Rasuulullaay bu leen neexee taxaw nu ñoo fi gën deret, am leen personnalité, du lekkalu lewul. Soo masaan ñëw ni ko am lii sax dina la laaj foo jëlee xaalis bi, dina la topp ba xam fi nga ko jëlee fan la. Muy koo xam ne nag jàngal nañu diine, daan nañu soññ si jóg leen julli, daan nañu soññ si dee leen sangu farata, di nu ko jàngal. Si saal bi la nu daan dajale di nu jàngal sanu diine, nu nuy sangoo ak nu nuy jàppe ak nu nuy jullee, lépp jàngal nañu ko. Njonga bu daa alima Samba Masamba Kumba Jaw, dañ koy ñaanal rek li mu nu jàngal fii si àdduna de bàyyil nu ko fi. Wallaahi dañ koy ñaanal yàlla na nekk ay leer si kawam. Ku am personnalité, ku fowewul boppam, bokkul dara ak fo.
Am na solo Laay Maxtaar, yaakaar naa ne buñ toppee wax ji duñ fi jógee, ndax ku gis xam ne mbégte ngay waxee. Waaye yaakaar naa ne heure bi nga fi yëkkati sànq si Imam Saxiir am na solo bu baax, waaye boo ñu moyoon si yaa rabbana bu bàyyi ustaas bi tamit dina gën a neex tuuti.
Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana ahdina, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana ahdina. Waaw waaw, wasinu naanul maymuna naanul xanaa, wasinu naanul maymuna naanul xanaa, kawsara di dégg ba ni naane xanaa. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana.
Am na solo Laay Maxtaar, yaakaar naa ne émotion bi moo ko jàpp, ñu dagg ko foofu rek. Laay Mamadou Maxtaar moo ko internet yi.